Asalaamaaleykum mbokk internet ci Dakar yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewlu bi ngeen di teewlu seen chaîne YouTube thiedakar.net ak suñu site internet bi C'est à la une bi. Tey nag dinañ wax ci étudiant bi nga xamante ne mooy Saër Kébé. Moom nag dañ koo yóbbu fee ci l'hôpital Fann ginnaaw bi nga xamante ne neen dafa am ay troubles mentaux. Dinañ wax tamit ci lutteur bi nga xamante ne mooy Général, nga xam ne yoon da koo teg loxo ginnaaw bi ñu ko boo limee ci ab sàcc boo xamante ne dafa amoon fee ca Centenaire, ci benn boutique chinois boo xamante ne jotoon nañ faa yóbbu 92 millions. Ca bitim réew, dëkk bi ñuy wax Brésil nag, ab doomu Sénégal moo fa ñàkk bakkanam. Moom nag Mor Kane la tudd, mi ngi bàyyeekoo Mbàkke. Ci biir waxtaan bi dinañ leen indil information yi ci gën a yaatu. Hôpital Magatte Lô nag te ab lakk amoon fa ba ñeenti liir ñàkk ci seen bakken. Ñeneen ñaar yi nga xamante ne ñoo ci desoon te nekkoon réanimation tamit dañoo mujjee faatu. Zal youtubeur nag, ñu gën koo xam ci ndax vidéo humoriste yi nga xamante ne moom lay def. Moom nag ñi nga xamante ne mooy góor jigéen ñi dañ koo menacé. Nee nañ ko sax bu bàyyiwul vidéo yi muy def di leen clash, dinañ tëj, dinañ fexe ba tëj li nga xamante ne mooy chaîne YouTube am bi. Kii nga xamante ne nag mooy Seydina Alioune Seck, di rakk ci Wally Seck, moom nag yoon da koo teg loxo ginnaaw biñ ko jiiñee faux papier administratif, maanaam dafa defarlu woon ab extrait de naissance boo xamante ne nii baaxul ngir wàññi ay atam. Boo leen taaxirloo tuuti, ñu yaatal leen xibaar yi. Comme niñ leen ko waxee woon léegi ci ponk yi, étudiant bi nga xamante ne mooy Saër Kébé bi, ginnaaw bi ñu ko jàppee woon jiiñ ko mbirum terrorisme te mu tëddoon ci 4 at yoo xamante ne atu kaso préventive lañ koy wax, génnoon na ba yoon mujjee ko acquitté. Moom nag ci démb jeudi bi, ay mbokkam dañoo xam leen ni dañ ko yóbbu hôpital Fann ginnaaw bi mu amee ay troubles mentaux. Ci wax yooyu sax, magam bi nga xamante ne moo doon wax xam na ne Sayer mujjoon naa am problème yooyu ba jotoon nañ ko internet ci hôpital boo xamante ne Mbuur la nekk. Loolee nag li ko waral, nee nañ en partie mën na nekk ci loo xamante ne dafa teel a ñàkk yaayam. Loolu xëy na moo ko jàpp ba loolee du ko dal. Ñu wax ci beneen coow boo xamante ne am na ci artiste bi nga xamante ne mooy Wally Seck. Rakkam bi ñu naan Seydina Alioune Seck la yoon teg loxo ndax mbirum faux papier administratif yoo xamante ne daf ko doon def. Loolu nag di ab extrait de naissance boo xamante ne da ko wutlu woon ngir mën a dem defi ab formation football ca bitim réew. Ci noonu bi muy dem di déposer passeport, ci lañ ko jàpp, yóbbu ko tribunal bu Dakar. Juge bi sax ci noonu la requérir 6 mois de prison ferme contre moom. Moom nag le 10 juin bii di ñëw ci lañ koy àttee ngir mu mën a xam lan lay, ñaata at lay tëdd wala ñaata weer. Dëkk bii di Brésil nag, ab Sénégalais bu ñu naan Mor Kane moo fa lab ci ab dex. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi mu jëm commencé ab marche ngir mën a dem ca dëkk bee nga xamante ne mooy États-Unis ngir liggéey fa. Moom nag nee nañ da doon dox ba faf daanu ci ab rivière, ca la labee faatu. Mi ngi bàyyi ko fii ci Sénégal, ca région bu Touba, ca Mbacké exactement fa la jógee, bàyyi fa soxna, doonoon ab tapissier di liggéey. Hôpital Magatte Lô nag, ci lakk ba fa amoon ca service néonatologie ba, am na ay xibaar yu yees gannaaw ba ca ñeenti liir faatoo, ñaar ña ca desoon tamit dañoo mujjee faatu. Ki koy xamle di directeur hôpital bu bees bi. Nee nañ kenn ki ba mu faatoog léegi def na 12 at, keneen ki démb, barki démb ci mercredi bi tamit la mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw lakk ba fa amoon. Ñu wax ci mbër mi nga xamante ne mooy Modou Gueye, ñu gën koo xam ci turu Général. Moom nag ab braquage moo amoon ca benn boutique chinois bu nekk allée du Centenaire ba ñu am ñu ci jàppoon, am ñu ci rëcc daw. Kenn ki Guinée Bissau la demoon. Bañ ko fa jàppee, moom moo xamle ne kii di Général moo joxe woon pistolet bi nga xamante ne moom lañ utiliser woon bi ñuy def braquage boobu, te dañ ko neexaloon sax 1 million. Ci noonu lañ ko jàppee, yóbbu ko dig mandat de dépôt ko. Instant bi mi ngi garde à vue. Humoriste bi nga xamante ne nag mooy Zal youtubeur, moom ñi nga xamante ne mooy kuréel gi dékku góor jigéenu Sénégal yi dañ koo menacé gannaaw bi mu defee ab vidéo génn doon dooleel ñi nga xamante ne mooy ànd xeex jikko yi. Dañ doon def ab marche ngir xeex ak yelleefu doomu aadama yi, xool tamit nuñ fiy jëlee li nga xamante ne mooy ngóor jigéen. Moom nag si noonu la ko kuréelu góor jigéen yooyu envoyé ab message fee ca foofu ca Instagram, compte Instagram am, ne ko su bàyyiwul li muy def dinañ ko jéem a tëj chaîne YouTube am te duñ ko may jàmm. Na leen respecté te xam ne nit ku nekk am na droit dundee ni mu bëgg a dundee. Lii lañ leen indiloon tey seen jotaayu xibaar bii di 7 à la une, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.